Leen ko ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
Déjà heure bi ñu wax ne xale bu jigéen bi ci la gaañu, xale bu jigéen bi gaañuwul heure boobu. Ñoom dañoo annoncé ne xale bu jigéen bi 5 heures et quelque la gaañu, te dégg naa xale bu jigéen bi gaañuwul 5 heures et quelque. Dégg naa gaañu ne depuis xaw ma avant. Léegi kon yéen lan ngeen di nëbb? Chéri, nuyu naa la, ñëwal.
Ça va Rox, waa live bi ci loolu nekk, yéen a ngi ci jàmm?
Ñu ngi ci jàmm, ñu ngi lay nuyu.
En fait man xale bu jigéen bi xaw ma ko. Ci réseau yi laa ko gisee comme ñëpp. Mais man je me dis lu tax mbokk léegi soxor. Dañ lay dóor benn, da ngay nekk ci néegu sëy benn yoon, ñu dóor la benn yoon, yoo ñu réagir, lii rek lay indi, dañuy toog.
Réseau bi tëj tëb na. Fii kenn ñëw fi pour yedde. Lii kaa la. Ku mën a xam wala ku xam famille ci xale bu jigéen bi wala ku xam li xale bu jigéen bi doon dund, nga ñëw ne lii la doon dund, da ko doon dóor, da ko doon def lii. Comprendre nga? Man looloo tax ma taal sama live, mais yéeguma fi ñu naan lii ak nangam sangam ak di ko doon. Non, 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 man kaa laay def. Man defuma ay kaawu demi mesure. Dama bëgg ko koo xam ne am na ay bal, koo xam ne xam na xale bu jigéen bi, koo xam ne xamoon na ñoom ñaar li ñuy dund, mu yéeg fii wax. Mais problème bi mooy ñi xam kaa bi ñu ci bari dañoo ragal, parce que ki ma woo léegi ba ma tëj sama micro, jege na xale bu jigéen bi, jege na magu xale bu jigéen bi, mais buggut wax parce que dafa ragal. Man nag xaw ma nag lan ngeen di ragal. Seen moroomu jigéen ku ñu rey, koo xamante ne bakkanam dafa wadd, ngeen xam réalité bi, ngeen dëgg ci seen tànk. Waa kan mooy yéegal nit ñi nii? Bu leen yéegal kenn. Képp ku bëgg a wax day bind ci message ne jël ma, am naa lu ma ci xam wala genre truc nii, parce que ñii nii dañuy saboter live, yéeg live fu jàmbur ak bruit bu bari. Am na yoo xamante ne ça ne se fait pas. Léegi nag yéen ñi nga xam ne jege ngeen xale bu jigéen bi di làqatu ci suuf naan da ngeen a ragal a wax, est-ce que yéen am ngeen xol? Yéen ñi ngeen xam ne xam ngeen vérité bi te kenn nangu cee assumer yéeg live wax, est-ce que yéen ça va? Lii bakkan la, bakkan, bakkan bu tëdd, ñaari bakkan, ñaari bakkan a tëdd, ñaari bakkan a tëdd. Man nag xamatuma ban réew lañu nekk, wala kon famille xale bu góor bi ñoom dañoo nekk boroom yax bu rëy, wala ñoom dañoo nekk genre nit ñoo xam ne kenn.
Allo.
Allo waa.
Ça va, yaa ngi ci jàmm?
Allo waa. Léegi damaa bëgg a xam kan mooy jël demande yi. Damaa bëgg a xam kan mooy jël demande yi man ci sama live bi, man ci sama live bi. Man damaa bëgg a xam kan mooy jël demande yi, wala kii day saboté, wala benn modérateur boo xamante ne la day saboté. Non, non, damaa bëgg a xam. Xam naa ne dafa changer voix, mais man fii yéegaluma fi ku fi changer voix. Képp ko assumé wul looy wax doo fi, da ngay wàcc ci suuf. Fii ay changer voix amu fi. Fii kuy duul da ngay ñëw, nga ñëw nga duul normal, nga nekk à l'aise. Mais ay changer voix yooyu man nekkuma ci. Man nit sax bu ma woowee di ma jox kaanaa ma dama bëgg nga changer ma voix, dama naan ko karaj coupé, parce que man lépp lu may def dama koy ñime. Man su may wax damay wax téléphone, damay firi normal. Kon nag nit koo xamante ne ñime woo looy def, looloo tax ngay ñëw fii. Kenn du fi changer ay baat. Ku bëgg da ngay ñëw wax, ku ragal nga toog ci suuf. Mais lii ñaaw na trop, parce que bakkan moom moo tëdd, te ñu bëri xam nañ affaire bi ni mu demee, mais dañoo ragal a génn wax. Léegi man damaa bëgg a comprendre. Kii nee na Rox du nii écoute. Waa léegi lan laay écouter? Xaaral ma ñëw, am na ku ma message. Waa léegi xaar leen, am na sëram boo xam ne mu ngi may vocal. Toog leen ngeen xaar. Am na sëram boo xam ne mu ngi ñëw vocal ma, vocal bu leer nañ, di ngeen xam lan la wax ci vocal bi. Léegi xaar. Léegi déglu leen, dama bëgg ngeen déglu bu baax.
Après
Bébé bi yéeg, après jëbi toj, xam nga. Waaw, affaire bi daal noonu la demee. Après ñoom ñu dem jël ñetti avocat, xam nga. Te ñoom dañoo ne Khady gaañu na depuis 5 heures du matin, te Khady autopsie bi mi ngi génnee 2 heures du matin.
Dégg nga, dañ ne ñoom Khady gaañu na depuis 5 heures du matin te autopsie bi mu ngi génn depuis 2 heures du matin. Comprendre nga?
Waaw, ñoom daal ñu ngi ci loxoy yoon moom. Affaire bi moom moo ngi noonu daal.
Léegi affaire yi dafa dem ci loxoy yoon, dem na ci police. Kon yéen a rey doomu jàmbur, parce que noo leen mënee wax ne gaañu ne 5 heures te autopsie bi mu ngi nekk 2 heures? Loolu noonu nan la mën a nekk? Kii nee na jëlal xattu jëkkëram. Kan mooy xattu jëkkëram? Kuy kooku? Non, man dama bëgg koo xam ne maîtriser na, mu ñëw expliquer, mu wax li nga xamante ne moom la ci xam. Rox su jëlal UG 93. Ana UG 93? UG 93 ana mu? Ana UG 80? Jël ma, man la gardien bi. Loolu noonu nu mën a nekkee? Ban voix lay changer? Change le voix. Ban voix lay changer? Mais yéen, est-ce que yéen ay nit ngeen?
Waaw, man la frère am.
Ah.
Voilà, man la frère, maa ngi moom ñoo bokk ndey ak baay.
Ah bon?
Voilà, dama ñëw nag ci live bi. Leeral lépp.
Ah.
Voilà, man nag bari pour wax ak yéen. Li yëf yi demee, parce que ñii dañuy fen rek.
Ah. Anam waa kii yow dafa tëb. Oh, kii nii tëb na. Yow mi frère am nga, yow mi di tàqamtiku sa sœur gaañu ngay tàqamtiku nii. Ah, Yàlla baax na, yow de kon Yàlla may na la. Sa sœur gaañu ngay tàqamtiku nii naan pause laa nekk, damay añ, xanaa demoo ci dëj bi. Yàlla baax na. Te Yàlla, yéen daal léegi deewu jàmbur da ngeen ciy kokkali di maanaam daal di ruube naan man frère am laa. Ah, man daal tey laa jaxasoo, tey laa jaxasoo sans cœur. Ah, jommi naa.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Rox, ça va, noo def?
Ça va bien chérie, yaa ngi ci jàmm?
Sant Yàlla, alhamdulilah.
Am na sant yàgg.
Rox daal, boo ci bëggee xam dara, gis nga sëy bii ci ay coow la commencé. Goro bi musu koo bëgg. Yaa ngi dégg? Jëkkër ji nag moom, wax dëgg Yàlla, kuy wax ak Yàlla, Xadi ko gënaloon ay bëtam. Kuy wax ak Yàlla rek, Xadi moo ko gënaloon ay bëtam. Waaw, xaw ma nag nan la demee, waaye dóor yi moom dafa yàgg, du tey. Dóor yi dafa yàgg, du tey. Ñun ñoo xam Xadi depuis Sicap Mbao, depuis xale. Xadi sama kanam la màggee, bi muy jàngee madame Camara ak David Diop ak yépp, ñi may dégg xam nañ li may wax bu baax. Mu nekk xale bu yaru, xale bu baax, xale bu jovial. Boo ko gisee ndeysaan, legalize lay dund. Xale bu baax, macha Allah. Sëy bi nag, man lii ba ma ko déggee bettu ma. Lii bettu ma parce que ñoom bëgguñu ko woon, mais jëkkër ji moom ku ko bëggoon la. Jëkkër Waaw, du doon fiire jabar ji dëgg-dëgg. Xaw ma nag moo def wala moo deful, mais dóor yi moom yàgg na, du tey.
Man kay am na ku ma confirmer loolu.
Dóor yi yàgg na, mës nañ ko fi dóor ba dindi bañam.
Lan?
Waaw.
Ay waay.
Dóor yi yàgg na, du tey. Seen waa kër ñu ngi may dégg bu baax. Di profito di leen ko jaale, di wax Xadi yàlla na suuf oyof ci kawam.
Waa léegi man chéri, xam nga man ban problème laa am? Mais léegi ñi toog noppi, lan moo tax ñu toog noppi? Parce que lii
Ah, xam nga dañ ne xam nga démb dañ doon naan nañu bàyyi ba tey, parce que am na sax ñu nekkoon foofu tribunal ba bëggoon wax, ay journaliste di leen jël, ñu ne non non, nañu bàyyi ba tey ñu doog a wax, parce que il faut que ñu confirmer dugg na fii, jaar na fii. Loolu la woon. Mais Khady moom, elle n'était pas la bienvenue ci famille Seckeen boobu, elle n'était pas la bienvenue, waaw.
Waaw, parce que man moom dégg naa yaay ji sax moom bëggul woon sëy bi ah.
Dëgg la.
Dégg naa sëy bi ñoom ñëpp, ñoom ñaari xale yi ñoom ñoo takku daal di ciy dugg.
Billaay ndeysaan, ñoom ñoo bëggante, dëgg la. Jëkkër ji rox du siggi xool nit.
Ndeysaan.
Jëkkër ji du siggi xool nit. Man na xaw ma nan la fa demee, mais jëkkër ji moom du siggi xool nit, te ku bëggoon Xadi la, waaw.
Ah, famille daal, famille xale bu jigéen bi daal nee nañ jëkkër jee ko rey ci li ñu wax. Nee nañ jëkkër jee ko bumax, bi mu ko bumaxee jëbi mu daanu, jëbi teppeeku.
Waaw, mën na nekk, parce que dóor yi moom yàgg na, dóor yi du tey. Xadi fay na fi ñaata yoon? Seen waa kër ak may dégg, fay na fi ñaata yoon? Doy na waar daal.
Merci beaucoup, merci beaucoup chérie. Moo tax nee naa leen doomu aadama dafa lëndëm. Nit bu leen ko gis rek mu noppi di leem-leemal, ngeen foog ne gis nga pervers nasira yi dañoo bari ci réew mi, baree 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 bari. Moo tax xale yu jigéen ñi def leen très attention. Pervers nasira yi bari nañ, dañuy dugg sa yuur gi, waa.
Rox, maa ngi lay ziar.
Delloo ziar chérie.
Man la yaa, sama deuxième compte la, Rox.
Waa yaa wa ngi noonu, borom Maroc, sama waa ji.
Billaay, sama compte bale dañ ko kii, waxal xale yi mën nañu abonné wu fii, s'il vous plaît, mayaat ma doole, dégg nga?
Waaw, amul benn problème.
Alors Roxu, cas bi xam nga lu tax ma ciy ñëw?
Waa.
Nañu arrêté naan jëkkër ji da koo bëggoon. Roxu, sa doom yooyu nga bëgg wala sama doom yi ma bëgg, duma leen sax xool ba leen di dóor.
Déedéet.
Gis nga Roxu, lii moo war a jeex Sénégal. Est-ce que yaa ngi may dégg? Lii dafa bari Sénégal. Li tax ñu nag ñu tax ñuy signal sama compte bi, xam nañ ko. Nañ arrêté naan jëkkër ji da koo bëggoon.
Ah waaw.
Fii boo bëggee nit doo jàpp di ko dóor, wala boo bëggee sa nday doo jàpp sa jabar di ko torturer. Xale yi jigéen ñi nag, dama leen wax benn affaire. Gis nga, munoo toog ci ay ndeyu sëy di souffrir ba pare, toog ci sëy ba di souffrir ba ñu rey sa nday. Roxu, nañ waxante dëgg. Xale yi ñuy dóor nañu génn ci seen sëy yi, parce que après ñun jigéen ñi ñooy sonn. Ah, loo wax ñu dagg la naa la du dugg ci lu ko concerné, dugg na fee, génn na fee. Et hypocrisie bi moo bari Sénégal. Looy toog ñu la fay dóor, Roxu, buñ la dóoree ba nga saw say tànk, bu guddee ñu tëddee la ba nga lax, ñu xëyaat dóor la ba ngay waa. Roxu, léegi kii est-ce que fekkee na ay njariñu doomam?
Fekkewul dara, xale bu
Roxu, kii bu xale bu góor bi bu defutoon dara dinañ ko téye ay police?
Kenn du ko téye.
Waa, est-ce que ñun yoruñu suñu xalaat, suñu xel di xalaat? Lan la ñuy nëbb suñu voix? Mais Roxu, yow man mais da ngay gis nit koo xam ne, waxuma nag waa ji criminel la, da ngay gis criminel sax Sénégal ñu koy protéger. Lu xew?
Nit ñi kay amatuñ xolu yërmande.
Xale bi rafet na rafet goo xam ne man mënuma comprendre lii na man baa ma waa Roxu, ndax man comprendre ndax góor jar na yenn nii quoi. Yow buñ la naree souffrir loo te yow sa ñaari doom yooyu du fekkee sa njariñ, mais looy def ci sëy ba?
Ah.
Parce que après lii bu passé moom day takki jabar. Ah, lii bu passé day takki jabar. Léegi kan moo perte?
Moom ak ay doomam.
Te dégg naa naan kii dafa bëgg jabar ji tamit, doo leen wàccee nag tamit, ñu xaar tamit ñu lijjanti situation bi.
Waaw, wax ci nii.
Ku bëgg jabaram dina xool jabaram ba di ko mbéj si lex.
Na waar de, bu may wax nga bëmax ko tépp. jëwam.
Ah, Ci koo xam ne dafa ëmb, ci koo xam ne dafa ëmb. Eh, gis nga démb seetaan naa live bi laa baroon, xale yaa ngi fay dugg di yuuxu naan jëkkër ji kay du xool kenn, man lañ capturé nangam. Roxu, sénégalais day yokk tuuti, mais du day sos rek, mais du li muy wax yëpp dëgg la boo seetee.
Lu ñu wax am na.
Lu mu wax am na, parce que kii DM gi dafa brusqué.
Kii deem gi dafa gaaw. Rox, chaque jour nga sensibiliser. Rox, wax ngaa wax a wax a wax a wax ba amaana seen waa kër jëppi la ndax sensibiliser. Nañ waxante dëgg, xale jigéen ñi dëgër nañ bopp. Soo waxee ñu ne dañ ñoo liggéey pour ñu nekk ci suñu sëy yi, dugg na fee, génn na fee. Su ma ñëwee sama yaay ne ma delluwaata, du ma dellu fuñ may rayee. Sëy ba ba mu amee dóor benn yoon rek nga war a jël say ëmb ak say bagage ak say kaakeek sa lépp. Yaa ngi dégg? Ba pare nag Rox, est-ce que goro yi tamit, chettt, Rox, goro yi tamit, est-ce que tamit ñoom duñ seetaat seeni mbir? Xanaa kii kon gorom tey du taxaw ci dëj bi?
Ah, dina taxaw de, parce que
Déedéet, gorom du taxaw ci dëj bi.
Parce que bi gi sëlam ñay sangu leen, parce que tey jii nit ku bon boo xasee ba bon bon nga. Nit koo xam ne dangaa bon ngay dund mu lay def lu bon nga di ko gis. Kooku boo deewee danaan ndokk. Nañ waxante dëgg. Dinañ def semblant nii rek ci kaw nit ñi, mais au fond ci seen biir xol amuñu dara luñ ciy perdre wala dara.
Parce que am na ba pare ay Rox bëri na ay version. Xam nga mu ne la lu tax ma ne la bëri na ay version. Nee nañ xale bu jigéen bi mu raxasee ginnaaw ba pare dafa yéeg, xam nga, ci kaw. Ñu ne après mu ne biiram day metti, après ñu woo jànk bi ne ko kaay xool sa jabar. Jànk bi moo ne ko kaay xool sa jabar, nee na biiram bi day metti. Y a trop de versions, y a trop de versions.
Waaw, léegi nee nga y a trop de version, kaay ma jox la version bu leer bi.
Waaw.
Version bii nga xamante ne moo leer, nga xam ne famille xale bu jigéen bi ci lii nii la ñu taxaw nii, li ma lay expliquer nii, sëram moom moo ko wax.
Waaw.
Nee na xale bu jigéen bi, xale bu góor bi da koo bëmax. Bi mu ko bëmaxee mu daanu, jëbi fett, doom ji aju ci kaw, looloo ko rey. Moom te nee na gaañu ne depuis 5 heures, te nee na autopsie bi 2 heures xaw ma lan la joxe, te ñoom dañoo fen ne 5 heures la xale bu jigéen bi gaañu, te dañ koo patam patamee, doon ko yóbbu ci Maroc, doon ko gaaw suul ko avant seen waa kër yi di ñëw, avant seen waa kër yi di ñëw. Kon léegi lan la? Kon léegi affaire yi louche na, nañ waxante dëgg. Ku dee dee ba
Ak tamit il faut ñu utiliser suñ xel yi. Rox, lan moo taxoon police téye jëkkër ji? Lu xew? Lu xew ba police di téye jëkkër ji? Lu xew bañ koy patam patame heure boobu di ko suul? Laa liyoon, bàyyi laa liyoon ubbi micro am siif.
Laa liyoon.
Waaw, maa ngi leen di nuyu. Man dafa sëyoon ak moom, am ak moom doom, te bu daan dem bëgg a tas sëy bi, dañ koy menacer ne ko bu demee te dañuy récupérer ñaari doomam, te moom lam fa daj bëggul ay doomam daj ko. Looloo taxoon mu daan wañ wañ loxo yaayam, jaaraat ci suuf, juboowaat pour demaat. Ay doomam ñoo ko fa mujj bàyyi, mais moom elle était très malheureuse. Maa ngi wàcc.
Dëgg la, jërëjëf, merci beaucoup. Mu ngi noonu. Léegi comme yow laa yoon lii nga def nii rafet na, parce que gis nga nit da ngay wax te Yàlla tax, parce que kii suñu moroomu jigéen la te dafa gaañu. Kon yéen ñi nga xam ne da ngeen a dëkkoondoon ak moom, yéen ñi nga xam ne xamoon ngeen ne coono bi mu doon dund, tey lii bu ngeen toogee waxoo ko, da ngeen di doon complice wala ngeen doon ay naaféq, parce que ñun ñëpp ay jigéen lañ. Te lii nii mën naa dal sa sœur, mën na dal keneen ak keneen ak keneen. Te violation fait aux femmes bi dafa bari. Chaque jour nga dégg ku ñu damm loxoom, chaque jour nga dégg ku ñu rey, chaque jour nga dégg ku ñu métital. Am na ñoo xam ne sax dañ leen di métital te kenn dóoru leen. Métital yi ñu leen di métital te kenn dóoru leen mooy bu ñu toggee ñu ne neexul, bu ñu soloo ñu ne accam, bu ñu kiyee ñu leen di def yoo xam ne di leen kenkengal ci kër gi, di leen def. Xanaa xamoo yooyoo gën a metti sax dóor yi. Am na yeneen ñeneen ñoo xam ne ñu ngi souffrir au fond. Xam nga ne tey nga togg sa togg ba pare, ñëpp jóg romb la, loolu rek déjà mën na rey nit. Te pourtant nit ñaa ngi koy def ci biir kër yi. Yaa ngi dégg, violation bi nekkul ay dóor kese de, mais métital bi ngeen di métital xale yiy sëy. Yow kii boo ko xoolee ak ni mu rafetee nii, nga xool waa ji, yaa ngi dégg, waa ji di mel ni ngóor njoon. Xam nga ne kii mbëggeel la ko bàyyi woon ci moom tuuti sama waa ji. Nga xam ne mbëggeel, parce que mbëggeel c'est quelque chose de dingue. Parce que xol buy bëgg du tàggoo. Mais xale bu jigéen bii, kii président jomb ko, kii tubaarikàlla ku
Elle est très belle.
Kii ku mu ràccal nga ne ko kii kenn xamul lu mu doon, kenn xam sourire ba macha Allah, suuf lekk na ku ne. Waaye xale bu jigéen bii tubaarikàlla, bu ñu ko tegoon ci yoon sax, kii sax nekkul jëkkëram. Mais xale yi ñooy bëgg, te ndeysaan foo fekk genre rafet yi dañuy bëgg. Kii mënoon naa am jëkkëru ministre, jëkkëru président, jëkkëru, mais kii boo ko xoolee xam ne dafa bëgg waa ji di sëy ak moom te Yàlla tax, am ak moom njaboot.
Rox, mayaat ma ma siif.
Ñi faatal foofu.
Damay ñëwaat, xoolal Rox, xale yi jigéen yu bari léegi del seet ci internet bi, xoolal suñu amee doom rek da ngay gis ñu ne gaañu na rip. Xam nga lan moo koy waral? Stress su yebbi bi. Fan laa yebbee? Yaa ngi dégg, nga ëmb ñu di la teg stress, di la teg stress, nga ëmb ñu war la teral, mais yow yaay ëlbatiku di teralaate.
Rox, ñun lan mooy problème bi exact? Ba pare nga ëmbati, au lieu que sa jëkkër def la princesse, mais xoolal Rox, yaag togg ba, yaag minaas ba, yaag yàq ba keroog ngay accoucher waat. Léeg-léeg nga dem sax ci sage-femme, mu ne la soxna si bul bouger waat parce que sa col bi dafa oyof. Xam nga lan moo ko indi? Minaas gu metti geek, souffrance gu metti geek. Léeg-léeg nga romb sa goro ne la xaax tëf. Léeg-léeg nga dem ca marché ba, ñu jox la 1000 francs, nga dem di débrouiller, di débrouiller, di débrouiller, ñëw taal sa añ, nga pare comme li nga wax noonu de, nga pare ñu wiccax la loxo. Te xoolal añ boobu, parfois sa yaay mooy jógee koo këram ñëw dolli la ci sa dépense. Léegi nag sëy boobu di nga ko booleeg ay dóor.
Yaa ñu ngi génn sujet bi. Yaa.
Waaw, ñëwal.
Ñu ngi génn sujet bi. Yow fi mu toll yaa ngi indi Xoolal, yaa ngi indi sujet jéeg ak këram.
jeex. Waaw.
Violence fait aux femmes.
Moo fa laay ñëw.
Xale yu góor yi nga xamante, waaw, xale yu góor yi jàpp seen jabar yi di leen dóor, comprendre nga? Loolu ça n'a rien à voir ak jéeg bi sëy ñu naan ko lii ak lii ak lii ak lii. Maanaam dafa am góor ñoo xam ne
ki fi yéeg léegi, ki fi yéeg léegi wax na la ko. Nee na xale bu jigéen bi da daan ñëw di dem, ñuy weñaal loxo muy retourner. Est-ce que comprendre nga loolu rek déjà? Loolu rek déjà tamit, Rox, bu ñuy waxante dëgg tamit, xale bu jigéen bi tamit, famem tamit am na lu ñu def, parce que tey ji sa doom bu sonnee ci sëy.
Yaa. Yaa, xam nga man lan laa gis? Sara, nuyu naa la sama yaa ji, namm naa ko waxtaan. Binta Njaay, xaaral ma siif jox leen. Xam nga man lan laa gis? Dama gis ne ñaari xale yu doon génn lañ bëggante, te seen parents yi d'accorduñu pour ñu sëy. Peut-être ku jigéen ki, parce que mag dina gis loo xam ne xale du ko gis. Peut-être li taxoon yaayu xale bu jigéen bi d'accordul ci sëy bi, am na lu forcé sëy seen sëy la. Dëgg Yàlla yonent bi, buñ ko tegee rek ci yoon, xale bu jigéen bi dafa sëy te Yàlla tax. Mais lépp lu nuyoo ca ngoro ga, peut-être loolu ca génn ba la woon, parce que des fois am na góor ñoo xam ne dañuy doon sa saytaane. Peut-être xale bi rafetoon na, meloon na ku ko nu ko neex, façon nit bu nekk bëggoon na ko, mais xolam waa ji la bëgg. Ba moo tax mu sëyal ko te Yàlla tax, jural ko ay doom. Xëy na waa ji tam dafa dem ba dafa xam ne kii da koo bëgg et tout, mu xam ne mënu koo bàyyi, parce que des fois jigéen, góor dina jàpp jigéen foo xam ne danaan kii su ma ko dee dóor sax, bu ma ko dee diri du dem. Xam naa waa ji loolu la xam, mais xam naa ne seen violence bi ca ngoro ga la woon. Xam naa ba ñuy farantool toola, mu koy xaar ci koñ bi, bu ñëwul mu daal di koy noq wala bu koy kii, mu ngi noonu. Affaire yi dem nag ba sëy, peut-être mu ngi nii, mais tëbul tëb tëb rek dóor ko, parce que fii képp ku ñu dóor rek am na loo xamante ne ba ngeen di génn la. Dafa am góor ñoo xam ne noonu lañ mel. Am na jigéen ñoo xamante ne xam nañ ne kii may génnal dafa violence, kii may génnal day dóore, kii may génnal, mais mbëggeel moom moo leen fay bàyyi. Mbëggeel moom moo leen fay bàyyi. Ñooñu ñoo nekk pervers narcissique yi nga xamante ne ay doome xaraam lañ. Dañuy ñëw ak genre image boo xamante ne te buñ la jekkoo mën nañ laa rey. Xale bu jigéen bi lii moo ko dal, dafa dugg ci pervers narcissique boo xamante ne xamu ko ba fi mu toll nii bakkanam daal di ci jë kii daal. Zara siif leen sama yaay Binta Njaay, nuyu naa la, xaaral ma jël appel bi.
Asalaamaaleykum, nuyu naa leen yéen ñëpp. Rox, nuyu naa la. Sara, siif.
Sama yaay.
Waaw, ñu may non, waxal, waxal Binta, waxal Binta, Binta waxal.
Waa.
Non, Sénégal la, Sénégal la. Xale bi da doon sëy, xale bu ji jëkkër ji dafa ëmb. Léegi bi mu ëmbee, jëkkër ji bëmax ko, mu daanu, jëbi dagg, doom ji aju ci kaw.
Wuy yaay.
Fekk gaañu. Nii la demee.
Ay xale yu góor yi nañ, xale yu jigéen yi tamit, ñun ñi jigéen ñi aussi nañ leen di xool. Sëy jarul yenn yi. Sëy jaru ko vraiment, sëy jaru ko. Takk leen seen sër yi ngeen liggéey ba xam ci kan lay metti, kan mooy mballu ñoom la. Moytu leen ñii, ñi ngi leen di rey rek. Xoolal keroog xale bu jigéen boobu
Aywa, arrêté leen reetaan bi nag, débat bu sérieux la nag.
Non, débat bu sérieux, dama wax lool parce que sama xol bee tàng. Xoolal xale bu jigéen bi dee woon tamit ci néegam, ay goroom nekk fa ba sëtam bi di nàmp ci weenu yaay ji, te yaay ji dee na te yëguñu ko. Mais ñun léegi fan lañ jëm? Goro yi ñi nekk ci kër yi mënuñoo ba xale yi ñu sëy.
Yéen tamit bu leen seen waajur yi waxee ne leen arrêté, bu leen nanguwuñu, génn leen ci, parce que mag a ngi toog ci suuf di gis lu sori ci kaw te gone du ko gis. Dee leen nangul seen waajur yi. Buñ ne déedéet, d'accord leen, garaawul. Yàlla allah kulli aali, bu ngeen waree sëy di ngeen di sëy. Xoola xale bi ñu rey nii rek, fu yaayam jëm ak njabootam gim fi bàyyi. Xale góor yi, wàññi leen li ngeen nekke, jigéen a leen jur. Bu ngeen xoolee seen yaay yooyu, billaay di ngeen respecté jigéen. Yéen da ngeen di takk doomu jàmbur yi, indi leen seen kër yi di leen maltraité. Man de ko ci takk sama doom di ko maltraité, camion laay gaare, roñ bagage yépp, juutu leen, wan leen ginnaaw, dem sama yoon. Kenn du rey sama
Dëgg la.
Torturé si sëy sëy ginnaaw ba mu mujj dee. Lii mooy lan?
Na de.
Xale jigéen yi, kër ji la war a takk, bis bu ñëwee yow bu la nee dama laa bëgg rek, doo ci teg baat. Kooku ku Yàlla yabal la. Def leen attention, bëgg sëy bu mu tax ngeen rey seen bopp. Bëgg a sëy bu mu tax ngeen rey seen bopp. Takk leen seen sér yi, ngeen liggéey, wut seeni bien, toog, di ngeen am jëkkër ju ngeen bëgg, Yàlla dina leen ko indil. Xoolal kii ñu rey rek, man mënatuma wax, wax leen, sama yaram bi daa dee, parce que boo yoree
Mu ngi noonu de.
Na ngeen def? Nuyu naa leen yéen.
Doy na waar.
Doomu jàmbur yi mooy loolu.
yaay loolu am na solo. Zara, nuyu nañ la.
Kii leen daa am ñooy jëlaat nga wàcce.
Nuyu naa leen yéen ñëpp, maa ngi leen di nuyu. Waaye Roxu Roxu.
Non, yaay toogal. Jëluma kenn, waaw.
Roxu, violence yi bëri na Sénégal.
Zara waaw, Zara, Nuyu naa la.
Maa la raw, ça va bien.
Ah yow de chaque jour nga wax ci. Chaque jour nga wax ci.
Dama ci wax dama ci wax a wax bay bëgg a dee. Nee naa leen sénégalaise ci boppam dañu yaakaar ni ñoom bu ñu sëyul lekk seen dara baaxul, te pourtant gis nga sëy yu bon yooyu ñoom nga xamante ne ñi ngi koy sëy, mooy ñu leen di dóor ak di leen maltraité. Te gis nga góoru sénégalais yu bëri ñoom dañu yaakaar ne violence physique kese moom mooy violence, te pourtant dafa am cinq types de violence. Mu nekk violence psychologique, verbale, économique, physique, sexuelle. Te góoru sénégalais yu bëri am na ñoo xamante ne ni da ngay nekk ak ñoom sax ñu lay.